Que loi yooyu, bu ñu ko mettre en application, problème du am. Gis nga, sous le règne de Ablaye Wade, bi muy def bëgg a am troisième mandat bi, mooy le jour du 23 juin, xalifu Kaolack bi moo génn. Kooku à l'époque moom, je crois que c'était presque l'unique moo génn wax Ablaye Wade: lii ngay bëgg a def, bàyyi ko. Carrément bàyyi ko. À l'époque sax am na ñeneen ñu ko doon ŋaañ, mais l'histoire lui a donné raison. Donc je crois que ñoom ay kilifa diine lañ, amuñu lu ñuy craindre, war nañ mën taxaw ne Macky Sall, lii ngay def, bàyyi ko. Tënkul ci loi réew mi.
Paasan, d'accord nga ci ton bi mënoon na gën a dur?
Mais Mansour, li mu wax dëgg la. Serigne Saliou ñëw yokk ci li Serigne Saliou yokk, ñun ñëpp yàlla nañ ci yokkoo noonu, parce que loolu moo la dëgg. Bu ñu nee imam ak ulema, heure bu nu leen déggee, kilifa yu baax yooyu, yàlla na Yàlla yokk leen. Mooy toujours bu ñu amee impression que nguur am na benn tànk bu xaw a sooke. Li Serigne Saliou wax moo la dëgg. Dafa mel ni rek issue de secours boo xam ne ñoom ci la ñuy jaar calmer les ardeurs. Gis nañ fi au mois de mars ce qui s'est passé, c'était très compliqué. Nguur bi doon menacé, di jaay doole, di wane ne moom dafa am doole. Moment boobu am na benn moment ñi fa nekkoon ak ñi ñu àndaloon, mennum Abdou Mbow ma wax ko fii, moom lañ ci ràññee woon sax muy wax ak a tontu, ña ci des ñëpp lëlu ci ñenn ñi wax jamono bi. Mais loolu ba mu amee, ay kilifa diine danoo wax sunu maam ba baax bi Sëriñ Muntaxa, yàlla na Yàlla yokk ko. Bu dul compter moom keroog, amaana nit ñi forcé mu jur leneen. Mais noonu ñu calmer les ardeurs, dañu bëgg suñu kilifa yi ñuy wax nguur bi fi nekk, moment bi opposant yi di araftu naan: ah, kilifa yi wax leen, parce que kii li muy def nii jaaduwul de. Yor yat, yor alal, yor lépp, di def loo xam ne mooy li ko neex. Nit ñi naan déet, déet, déet. Yéen kilifa yi ngeen toog ba mbir mi ëpp leen, ëpp ñu loxo ñun, ëpp ko loxo moom, moom mu mel ni ku xaw a jànnaxe, ngeen ñëwaat ne nit ñi bàyyi leen, Yàlla nee nag lu si foofu nag suñu borom nag daf ñuy xaw a mere tuuti. Ah, il faut que ñu dem ci dëgg quoi. Diine nag moom, lu nu làkk-làkk arab mun ko lool, di wax alxuraan ca kaw ñëpp di dégg, mu neex lool, bu jëf yi saafoon teewul ak loolu du sotti.
Paasan, ñu wax ci ay cadre ak responsable yu nekk ca ministère bi ñu dénk wàllub napp. Ñoom yi la nag yóbbul nañu leen ay jumtuwaay, bu ko defee ñu gën a mën a sëgg ci seen liggéey ñeel ressources halieutiques yi ñu dippee ko économie bleue. Li ni mel di ab initiative bu Centre national de formation des techniques de pêche et de l'aquaculture. Ni ñu ko jagleel daal di jot seen ay diplôme ginnaaw 4 weer yu ñu leen a tàggat. Directeur bu centre bi di sàkku ci ñoom ñu fexe ba nga xamante ne bu ñu defee seen liggéey, génération yi di ñëw dinañu ci mën a gis seen bopp. Ñu ondi ceek Samuel Faye.
Économie bleue mooy lan nag? Mooy li nga xam ne Yàlla jagleel nañu ko, muy géej gi ak lac yi ak richesse bi nga xam ne ñu ngi koy générer, ñu fexe ba mën koo gérer bu mu wëy. Nekk na li nga xam ne moo mun a permettre Sénégal ku nekk gis boppam ci activités yi nga xam ne ñooy activité pêche maritime. Ñuy xaar ci ñoom mooy lépp li nga xam ne ñu ngi koy def sur le terrain, ñu mun ci dugal dimension développement durable, dimension inclusive boobu. Sox xaar nañ si ñoom tamit en tant que ambassadeur ñu fexe ba vision bi nga xam ne mooy bu ñu porté ci wàllum économie bi la, ñu mun koo développer, tasaare fépp si Sénégal. Comme ça képp kuy acteur pêche, képp ku ciy yëngu, nga mën a inscrire li ngay def yëpp ci wàllum économie bleue.
Ab jéego, Mansour, ngir génération future yi mën a gën a gis seen bopp ci wàll wi.
Wallaay, bërigo bu deful dara, boo ko sànnee ci bërigo, xëtëng xëtëng dong lay def. Ñii Sénégal ñàkkul ay boroomi xam-xam ci wàllu pêche, ñàkkul ñu xam am xam-xam ci wàllu agriculture, mécanique bu bees bu automobile bii, ay école la nga fi formé ay xale yu fees dell. Umpale wuñu ni Sénégal xam-xam bu nekk ngi fi. Spécialiste yaa ngi fi doon ay jeunes, mais yëf yi du loolu. Tey techniciens yi lu ñuy liggéey, technicien pêche yi nii lu ñuy liggéey, kan la ñuy liggéeyal? Mareyeurs yi xaddi nañu, séddee nañu. Nappkat yi xaddi nañu, séddee nañu, parce que bu ñu demee ci géej gi amatuñu jën, tawat lañu fay jëlee. Ñiy def mareyeur gisatuñu sax jën bu ñu jaay, gisatuñu jën bu ñu jaay. Kon ñii jumtukaay yi ñu leen jox te tey ñu médiatiser ko nii, ban njëriñ la ñuy amal? Tey man li ma gis ñi ngeen wan ma ko ci ay jumtukaay, ay ordinateur la de. Damaa xamul nag daa am lu nekk xëy na ci ay logiciel.
Defal nañ leen Formation itam 4 weer, 4 fan plutôt.
Formation 4 fan, parce que ki leen di former xëy na tugal la jóge ak yu mel noonu. Bëggoon naa xam vraiment précisément, ñu wax ñu formation boobu fan la màcc jëm ci wàllu jën yi ak ñoom lu ñu mën a def ci wàllu jën yi mën a yokkuwaat ci géej gi. Xadi suñu géej gi dafa ngand te amul jën. Jën dafay cher bala nga naan naam nag nekk fa. Gis nga bopp bu rëy tey metti, dëkkee metti, bopp bu sedd te mettiwul moo ko gën. Tàggatu geeg renforcement de capacité yooyu Yooyu nañ bàyyi suñu géej gi ñu jaay mu am jën gaynde. Boo amee sa genn locc gu ndaw, dem jàpp say jën, ñëw jaay ko, tedd ci waa Sénégal, tedd ci.
Ngok.
Jaay géej, jaay jën.
Mansour, ñu àddu jëmale ko nag ci bésu tay bi di 11 bu weerub novembre, ñu ci màggal Journée nationale de l'éducation des filles. Loolee tax coordonnatrice bu plateforme droit des filles bu ONG Plan International Sénégal daal di sekkub waxtaan ak Adjaratou Aïcha Ñing ci édition wu ren bi. Ñoom la ñu bëgg a sëgg mooy fexe ba ñu gën a ñoŋal éducation bi ñeel xale yu jigéen ñi, waaye itam fexe ba dellu si valeur yi ñu amoon bu njëkk. Ñu ond ceeg Adjaratou Aïcha Ñing.
Gannaaw constat bi ñu def bi xale yi di jël vacances scolaires yi, plateforme droit des filles bëgg ñu xoolaat doxalin wi.
Rëccu ko, mais on s'est dit que si wetu rëccu boobu, xëy na am na beneen taxawaay bu ñu war a gën a taxawee pour que xale yi dellu si xam lan mooy ñoom seen wareef ci société bi.
Bari na lu ñuy wax ak yelleefu jigéen ñi, waaye lu jëm ci seen ko warugar, Adama di ci indi tontu.
Fépp fu ñu waxee àq ak yelleef, ñun dañ ciy teg wareef bi nga xam ne moom la xale bu jigéen bi war a am pour mën a nekk citoyenne bu modèle ci biir société bi. Lan mooy seen àq, mais di leen xamal itam lan mooy seen wareef ci seen biir société, mu nekk nag lu méngoo ak suñuy valeur.
Li waral ñu tànn thème bile moo di.
Promotion wu éducation des filles mooy fexe ba éducation des filles, njàngum xale yu jigéen yi, nekk loo xam ne lu dëgër, lu taxaw la, mais ci biir njàngum xale yu jigéen yooyu ñu fexe ba delloo leen ci li nga xam ne mooy suñuy valeur ñun.
11 ci weeru novembre ñu ci màggal bis bi nu jagleel yar jigéen ñi. Xew-xew bi ren ñu ngi koy amalee ca Louga.
Ci wàllub wérgu yaram, ñu wax ci débat bi ñeel jël ñetteelu dose bu vaccin jëmale ko ci jàngoroy coronavirus. Professeur Moussa Seydi, li ni mel nag daf caa ànd. Bu ñu sukkandikoo ci moom di njiitu maladie infectieuse bu Fann, jël ñetteelu dose bi mën naa wàññi bu baax a baax ci lu tolloog 10 yoon sax ñi nga xamante ne dañuy ñàkk seen bakkan. Waaye nag faw ñu ubbi ay waxtaan ngir xam ndax fi ci réewub Sénégal mën nañ koo def ak déet. Professeur Seydi mu ngi yëkkati yile kàddu ni ki tay ci suba ci ubbi tey journée consultative des départements de médecine et de biologie. Ñu déglu ko.
Fait de donner la troisième dose réduisait.
Bu fekkee ni rek daal nañu pikiir ñetteelu dose bi nag, ñu jàpp ni loolee dina wàññi ndeete bi daanaka 10 yoon. Te gis nañu sax ay malade yi nga xamante ni ci fan ñoo xam ne ñëw nañu nag def ñaari yoon lii di Covid grave. Ba tax dama jàpp ni rek faaw ñu wéyal waxtaan yi lu jëm nag ci ñetteelu dose bi. Te ma gëm ni bu fekkee ni rek ñu ngi wéy di xaar lu ni mel nag, mën na indi ay jafe-jafe. Waaye comprendre naa it bu baax li nga xamante ni moom la OMS di doxee, ndax dafa maandu ngum ci yëf yi, ndax jàpp na ne daal bu fekkee ni dañoo am jafe-jafe ngir ñenn ñi rek daal di def ñaareelu dose bi, wax ñetteelu dose dafay daal di teel lool te mën naa indi ay jafe-jafe. Waral nag mu daat ci tey bu baax. Waaye nag dama jàpp ni kenn ku ci nekk nag war nañ ko def lu yàgg, ndax loole dafa doon lu baax ci ëllëgu réew mi.
On devait le faire depuis longtemps. Moi, en tout cas, ça, je l'ai proposé depuis déjà des mois.
Voilà, Serigne Saliou, ndax dina yomb convaincre Sénégalais yi ñu jël ñetteelu dose?
Mais Khady, bala ñuy wax troisième dose, première dose bi, mais actuellement presque 11 millions de Sénégalais jëluñu ko. Xam nga bu ñu population vaccinable, c'est 12 millions. Tey ñu ngi presque ci 1 million 200. Bala ngay wax troisième dose, ñi nga xam ñoo nekk seen première dose yi, c'est-à-dire 11 millions yi, dañ leen jëm a convaincre ñu jël première dose ba pare. Parce que su fekkente ne dafa nar a fekk si ñi nga xam ne déjà ñoom vacciné nañu ba pare. Bon, et puis lii xamul lu muy nar a indi aussi. Mooy que ñi seen xel doon jiixi jaaxa dañuy continuer jàpp ne nit ñi xamuñu fan lañ jëm. Ba léegi xamuñu fu ñu jëm, parce que contradiction yi dafa bëri ci vaccin yi. Soo déggee Moussa Thior rek keroog suñu émission bi, moom boo déggee na mu waxee moo di que ñii ñi ngi vacciné nit ñi, mais ñiy vacciné xamuñu ban.